Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Waxtu tajaxu def na sañ a fay li alxaamilu aji ëmb ja maalam tabax di seen muccul doom ja, wal mu'tadatu ak aji xiddawu bi shuhuri ci weer maalam tam qabli di fekk jeexut alxiddatu idda ja. Lañu waxam rek mooy ñëwaat, képp koo fase te mëtu ñett rek bu la neexee faylu ko li fekk idda jay jeex. Bu dee ko ëmb moom lay jeex idda ja mooy mu am doom, kon li fekk amul doom rek mën nga koo fayli. Bu dee ko xam ay weer lay idda woo itam mooy ka ndaw ba du gis deret wala ka mag ba du ko gisati, ñetti weer lay am, kon kooku ba tey li fekk idda ji jeexul rek, li fekk weer yi jeexul rek mën nga koo fayli. Wal aqraaw aqraaw nag xiyee ñoom al athaaru ñoo di laab ya. Bi suñ borom ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata xurooyin, ña ñu fase dañu négandiku salaasata xurooyin. Xar u boobu ci langue arab dafa am ñaari prix, day firi ak laab di firi bërëg. Bu dee ci yoon waa Maalik moom lañ koy firi ay laab te dañ koy firi mbërëg, nga xam ne kon ñoom ay laab la ñuy wàññee. Xam ne jigéen buñ ko fasee te fekk mu toll ci laab day wàññiwaale googu laab, su gisaatee deret ba laab muy ñaari laab, su gisaatee jeneen deret nag ba laab ci jooja kon loolu mooy laabu ñetteel ga, ci gisaatee deret rek kon ñetti laab yépp mat na. Ñoom ay laab la ñuy wàññi bu dee ci yoon Maalik. Wayun haa def na tere an yu tallixa mu fase fil xaydi ci waxtu mbërëg, fa in tallaxa ndem fase na nag lazimahu mu war ko. Araam na soxnaam toll ci deret mu di ko fase, kon fase ci jamono gis deret moom lu araam la, du tee nag bu ko defee fase ma dal. Yoon da koy forcé moom góor ga ci mu fay li soxnaam soosu bu fekkee luñ mën a fay li la. Xam nga bu xasee ba ñett moom ñett mënu koo fay ndax jëkk dafa war a jaar, waaye bu fekkee ne benn fase la mbaa ñaar nga xam ne fase ma jeexut te mu fase ko jamono deret nga wax ne ko faaw da nga koy fay. Tax mu naa wéy jiwar def na ko forcé xala raj xati ci fay li nga maalam tam xabl ji fekk jeexut alxidatu idda ja. Bu ko yëgul nag ba idda ji jeex na, kon jeex na fay li mënatu jaar, ndax bu idda ji jeex kenn mënatu fay leeti. Bu fekkee daa fase woon lim bu mat ni ki fase ko ñetti yoon ba tey wala boobu mooy ñetteel ba it ba tey kon duñ ko mën a forcé ci tey nga fay li ko. Su ko faylee moom da koy téye ba mu laab ca deret joojee, téye ga ba mu laab ci deret joojee moom mënta ñàkk, waaye nag bu laabee ca deret joojee itam dañu noo digal ca addis ba mu bàyyi ko ba mu gisaat deret ba laabaat ca deret joojee. Yooyu jamono nag su ko bëggee fase door koo fase, su ko bëggee téye itam mën na koo téye. Suñu nee des ko war a forcer nag, forcer ga ci benn jataay lay doon. Àttekat ba moo koy wax ne ko fay lil sa soxna si sañoo koo bañ, te soo ko defut ma daal lay tëj kaso. Su fekkee taxul mu nangu mu tëj ko kaso fi saasa. Bu ko tëjee kaso ne ko fay li léegi léegi mbaa ma dóor la, su nanguwut a fay li mu daal di koy dóor. Su ko dóoree te taxul mu nangoo fay li, moom àttekat bi ci boppam mooy daal di fay li soxna sa ci forcé, du ko sañ a bañ, du wax ne ko faylil naa la sa soxna si. Doonte nag moom amul yéene ca loola, moom ba fase amu ca jublu itam, du tee rek bu ko àttekat bi faylee day daal di wecci fayli boppam, nga xam ne mën naa wéy joteeg moom, mën naa wéy jàppe ko soxna muy wéy. Wala ci jigéen ja nga xam ne lam yadxul wéetul biha ak moom yi talliquha dana ko fase matasha saa yu ko soobee. Nee na buñ la mayee soxna soo xam ne jotiwul ak moom dara ak may dong la, kon waxtu la neex rek nga koy fase, ndax moom bu iddawu sax far. Képp kuñ mayee te kooku jotiwut ak moom dara rek buñ ko fasee du jar muy iddaw, idda waru ko, dañ ko daal di mayewaat fa saasa, mbaa ko ko fase mën na ko daal takkaat fa saasa. Kooku nag kon waxtu woo ko fasee rek baax, ndax amul iddaam joo yokk mbaa dara, ndax du iddaw sax far. Man amul iddaam joo yàggal bañ naa bu ko fasee ci mbërëg mbaa dara, ndax moom ndegam idda waru ko rek waxtu woo ko fasee baax na. Wal waahidatu waaye benn fase tubbiinuhaa dana ko faccal, waaye moom nag boo ko fasee benn dong itam Doo ko mën a fayleeti, ndax xam nga fayli ci idda lañ koy def te moom du iddawu moo tax. Kon boo ko fasee benn rek daan na koy faccal, mooy doo ko mën a fayleeti, ndax mu ngi fayli ci biir idda te moom idda waru ko moo tax amul idda ba nga di ko faylee. Wa salaasu ñetti fase tuharrimuha dana ko araamal illaa ba'da zawji dara ci gannaaw jëkkër. Kii la may jotewu la ak moom dara, boo ko fasee ñett ñett yi dana ko araamal, doo ko sañ a takkati ba kenn jëkkër di ci jaar. Moo keneen ñoo yemoo ci boobu wàll, koo xas fase ñetti yoon rek bala nga ko mën a takkaat faaw jëkkër jaar fa. Wa man xaala ku wax li zawjatihi ñeel soxnaam ne ko anti yow taalixun aji fase nga, fa hiya moom loolu waaxidatun benn lañ koy jàppee xataa yenu yee ba te mu yéenee ak sara lopp min zalika ci loolee. Ku wax soxnaam ne ko fase naa la, waaye foofu rek la yem, néew ko benn mbaa ñaar mbaa ñett, dañuy jàpp ne benn am na. Boo defee àttekat laaj ko nag ba xam loo jublu woon ci fase naa la ji, bu nee ñaar mu nekk ko ñaar, bu nee ñett mu nekk ko ñett. Bu fekkee ka fase xamutoon ba xam fase dañ koy wàññi naa benn ñaar ñettam déet, mu ne rek fase naa la, xamu ci moom ci yéene naa benn ñaar ñett. Wax ci gën a wóor mooy dañ koy jàppe rek benn fase, nga xam ne kon bu idda ji jeexut sañ na koo fayli ndegam bu wéetoon naa moom, bu idda ji jeexee itam mën na koo takkaat du aajow muy xaar jëkkër jaar fa. Wal xulxu summi ko talqatu benn pase la, laa rajaxatu mu deetu fayli fiihaa muy nekk ci moom. Wa in lam yusammi ak doonte tudd talaaxan am pase, ida axtat fu ndem jox na ko shay an dara fa xala te mu summee ko bi ci moom min nafsihi ci boppam. Summi ko mooy jigéen ji doyal ca sëy ba ba jaral ko fay alal. Saa yu joxe alal moom jigéen ngir ñu may ko baat nag, bu ko góor nga niwul may naa la sa baat it, dañuy jàpp ne moom góor gi fase na soxna sa parce moo xam ne du ko sañ a fay li, ndax xam nga su ko sañee fay li kon alal ja mu joxe da koy ñàkk, ndax day joxe alal bu nag mu ne ko fayu naa loolu moo tax na kon bu ko see fay alal moom jigéen ngir may ko baatam rek, bu ko waxul ne ko fase naa la dañ jàpp ne fase na ko rek moom, dañ koy jàpp menn fase moo xam du am fay li. Bu idda ji jeexee tam jubuwaat mën na ko takkaat, waaye fay li moom du ci am. Wa man xaala ku wax li zawjatihi ñeel soxnaam ne ko anti yow taalixun aji fase nga al battata pase mu dog, fa hiya moom loolu salaasu ñett la, ndaxala moo ko wéet na biha ak moom aw la yadxul wala wéetut ak moom. Ku wax soxnaam ne ko fase naa la pase mu dog, jàpp dog moom ñett koy def, waaw ñett lañ koy jàppee, moo xam dañ ko ko may kese yam ci jote wéet ak moom dara wala jot naa wéet ak moom ñoo ci moom. Moom daal bu waxee soxnaam ne ko fase naa la fase mu dog, ñett lañ koy jàppee moom. Wa in xaala ni wax na ko ne ko bariyatun aji set nga ci jëkkër, aw xaliyatun wala aji wet nga ci jëkkër, aw xaraamun ba aji araam nga ci sa jëkkër, aw xabliki wala sa buum xalaa xaaribiki nekk na sa jogare. Sa buum bi sa jogare mooy fu la neex demal, ndax bu ñu masaa di wëtal ak jur dañ koy yeewi jàpp ci buum nga di ko jiital muy dem dem ba sori ñu sànni buum nga mu dal ca ndodd ma, man ko ne ko mën ngaa dem nag fu la neex jëmal fori ba ba ngay wàññi ko. Kon nag boo waxee soxnaam ne ko xabluki xalaa xaaribiki, loolu mooy fu la neex jëmal. Yooyu yëpp nag fahiya moom loolu salaasu ñett lay doon fii lati ci jigéen ñi nga xam ne daxal wéet na biha ak moom. Wayu na waaye def na ko may yéenam fii lati ci jigéen ñi nga xam ne la may duxul wéetul biha ak moom. Nee na bu waxee soxnaam ne ko anti bariyatun wala anti xaliyatun wala anti xaraamun wala anti xabluki ala xaaribiki, yu mel ni moom nee na bu ko waxee soxnaam dañuy seet ba xam dañu ko may kese yem ci wala jot naa wéet ak moom. Bu fekkee day koo xam ne ko may ba wéet ak moom, bu ko waxee kenn ci baat yi ñett lañ koy jàppee. Bu dee koo xam ne nag moom dañ ko may rek yem ci waaye jotiwut ak moom dara, kon dañ ko ci may yéene mooy ñu ko wax ne ko loo jublu, bu ne benn ñu jàpp benn, bu ne ñaar ñu jàpp ñaar, bu ne ñett ñu jàpp ñett. Waaye nañ wax ji gën a wóor mooy xablu ki xalaa xaalibi ki moom, xablu ki xalaa xaalibi ki ñett lañ koy jàppee moom, moo xam ku wéetal la, moo xam ku wéetalul la, yamale wuñ ko bariya ak xaliya ak xaraam déedéet. Xablu ki xalaa xaalibi ki moom bu ko waxee rek jàppee ko ñett, daxala bi aw lam yadxul. Am na nag secret bu nekk foofu boo xam ne bu mat a xam la te mat a ràññee, mooy baat yi nga xam ne moom la góor gi wax bañ ne fase na soxnaam, dañ koy takk ci foofee mu nekk nañu aadawoo fase rek.
Ndax baat yi mu la wax ni moom ñoom ñoo ko daa jëfandikoo fa mu doon taalife téere bi ak béréb yi demee noona. Aada ñu mën doon nag, muy wolof yi, muy séréer yi, muy ñeneen ñi, fu mën doon daal dañuy seet baat yi nga xam ne moom la ñu ëpp jëfandikoo ci buñ dee fase, ñu seet bu ñu waxee baat ya lañ ca daa ëpp jublu ci aada, ñu àttee leen ca noona. Loolu nag lu mat a xàmme, lu mat a ràññee la. Wala mu tallaqatu kañu fase xawal binaa ci njëkk weet laxaa ñeel na ko ni su sadaax genn wàllu can nga. Maanaam nag buñ la mayee soxna jotiwu la ak moom dara nga jekki-jekki fase ko, kon can nga ko war a jox danga koy jox genn wàll ga. Waaw, kon jàppal ne kuñ la may rek nga fase ko te jotiwu la ak moom dara danga koy jox genn wàllu can nga. Soo jote woon ak moom moom can gépp nga koy jox, waaye dangam jotiwu la ak moom dara koy fase nag du tee nga jox genn wàllu can nga. Illaa am taxfuwa dara bu dafa baale xan walis ko xiye moom ci boppam moom jigéen ja, in kaanoon dem nekk na tayiban di ab jekk. Ka nga fase njëkk wéet nga war ko jox genn wàllu can, bu fekkee ne magum jëmm la te nee na baal na la genn wàllu can gi, kon baax na, du aajoo nga nekk ko jox. Wa in kaanat dem nekk na bikkaran di xiib fa daalika loolee ilaa abiha jëm na ci baayam ba. Su fekkee day gone nekkagul jeeg mënta yee mbiri boppam, kon baayam la ñuy seet, bu la baayam ne baal naa la genn wàllu can gi, kon du aajoo joxe. Waaye wa kazaalika naka noonu asayidu sang ba fii amati yi ci jébéeram ba. Jamono yi jaam amee, biñ la mayee soxna soo xam ne jaam la, nga jekki-jekki daal koy fase te jotu te wéetu la ak moom, jotu la ak moom dara, kon xam nga war nga koo jox genn wàllu can. Léegi moom mën la koo baal sangam ba nga xam ne moo ko sañ a maye te moo la ko mayoon sax, kooku moom bu la baalee genn wàllu can nga baax na, waaye bu la ko baalul faaw nga joxe ko.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.